Spécial même ay militants dañ waxoon ne d'accorduñ ci mbir moomu. Ils ont encore vécu le pire, indi ko ci hôpital militaire bu Ouakam. Est-ce que insistance bi nga xamante ne Farba Ngom mu ngi koy feebar, ah, di ñu gis ni xel dina ci dal, parce que tamit ku feebar, est-ce que kaso mooy fu mu war a toog?
Merci Cheikh. Alors di nuyuwaat ñëpp. De toute façon man, l'affaire Farba Ngom, yaakaar naa sama position ñëpp xam na ko ci, comme ni ko premier ministre waxee woon. Parce que man déjà li may njëkk a dénoncé bokk na ci jàpp ne tëj ko ba léegi nii xamagul luñ koy toppee. Te j'espère que loolu noonu, que soit mu nekk ñi nekk ci pouvoir bi, nekk opposition ak képp ku mënti doon nga nekk citoyen dëkk fii ci Sénégal, yaakaar naa loolu nekk na position boo xamante ni si ñëpp ci adhéré te ñëpp koy kaas. Jàpp na ni bés bu ñu demee bay jàpp nit di ko tëj, war nañoo am li nga xamante ni si moom moo nekk des preuves palpables, ñu teg ko fu leer doo koo jàpp. Ndax j'ai toujours, je le dis et je répète, kaso moo war a nekk le dernier rempart bu nga xamante ni si ci la ñu war a dugal doomu aadama, parce que metti na, xat na, tàng na, coono kese la. Ñu jël la, nëbb la jant bi, nëbb la say mbokk, nëbb la ñëpp, xañ la lu bëree ba di xañ la say droit. Daanaka nga xamante ni lépp dootoo, lépp doona ko mën, doo génn quatre murs yi wala doo génn hôpital, mu nekk loo xamante ni c'est lu metti la. Alors sur le Farba Ngom, man damaa jàpp ni, sama xalaat laay wax rek, damaa jàpp ne xëy na Farba deful dara, wala bokkoon ñoom li ñu koy toppee amuñu ci li nga xamante ni si moo nekk ay preuve. Waaye damaa xam ne c'est la justice sénégalaise, nga xamante ni si moom ni mu amee rigueur, ni mu amee fulla ak fayda, ko nga xamante ni si nee nañu dafa def détournement de deniers publics, association de malfaiteurs en bande organisée, entre yooyu yëpp ñu jël ko teg ko ci kaw ndoddam, naan loolu lañ koy topp, présumé boog, du moins présumé association de malfaiteurs wala présumé détournement de deniers publics ak association de malfaiteurs xuma en bande organisée. Yaakaar naa infraction yi mel noonu, nee nañu présumé moom lañ ko toppee. Ba léegi nii amul lenn loo nga xamante ni Cheikh teg nañ ko mu nekk lu leer nañ ni lu ni lii la ñu toppee Farba Ngom. Plus grave encore mooy que ni depuis bañ ko tegee loxo ba tey, yaakaar naa c'était en février, ba léegi nii war na def 9 voire 10 mois ci biir prison bi. Ba léegi nii kenn déglewul Farba Ngom. Léegi koppar gi ñu koy topp, Cheikh, ñu ni koppar bi trésor la jaar. Waa léegi blanchiment de capitaux, koppar bu jugee trésor, naka lañu ko mën a blanchir? Noonu xaalis kay bu dee set ba set dëggantaan, xaalis bi gën a set mooy xaalis bi jaar trésor normalement. Waaye léegi comme 125 milliards de francs CFA yi trésor la jaar, léegi lan moo tax ñoom demuñu auditionner compte yi nga xamante ni foofu la jaar te trésor? Lan la ñuy xaar? Amul kenn ko nga xamante ni si auditionné na leen. Alors 125 milliards de francs CFA de détournement de deniers publics, normalement bu dee détournement de deniers publics, association de malfaiteurs, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Normalement au moins war naa mën a am plus de deux personnes wala plus de trois personnes yoo nga xamante ne dañ ci tudd. Alors léegi pourquoi ñooñu ñëpp, Cheikh, ñu sympathie ci mel ni Farba Ngom, ni ko yow la ñuy jàpp dugal ci kaso bi ba léegi di? Man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, Farba, son dossier est vide et il est blanc comme neige. Loolu moo tax boobu léegi ñu téye ko ci kaso bi. Man li ma jàpp, sama xalaat laay wax, vu li nga xamante ni si moo nekk li ay avocat, bu ma sukkandikoo ci li ay avocat am wax, ma sukkandikoo aussi ci li nga xamante ni si man noonu laa jàng situation bi, damaa gëm ni Farba il est blanc comme neige. Léegi nag li am ba des mooy que ni Farba victime la. Quoi qu'on puisse dire, je m'explique. Victime la parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, APR donte ni Farba Ngom nekku woon ministre, nekku woon conseil spécial, nekku woon DG wala nangam nangam, bokk ñi nga xamante ni si ñoom ñoo gënoon a jege Macky Sall. Farba booy xool ba APR da nga naa bokk na ñi nga xamante ni tey ñoo ëppoon lu ñuy nekk ndox Macky Sall. Du ma lay déet. Bokk na ñi nga xamante ni si ñoo ëpp base APR, kenn ëppale ko fi. Lu tax ñiy ñàkk législative yi ci dans le nord du Sénégal? En tant que opposant, je dis. Même chef bi mu nekk au pouvoir sax, bokk nañ ci ëpp base biir APR, même bi nekk au pouvoir, parce que le nord, APR moo ko mos a gagné. Te loolu yaakaar naa Farba mi am na ci liggéey bu am solo bu ñu ko def. Li tax nii ñàkk législative yi barki dem bi 2017 yi, 2024 yi, de 17 novembre li ñu génn, lu tax ñu ñàkk ko? Farba moo tax. Moom moo raafal lu la Matam ak li nga xamante ni si moom moo ko wër. Te Farba, wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire, man li ñu koy jiñ xaw ma dara, du ma ni dëgg la, du ma ni du dëgg. Parce que tamit gisaguma preuve bu leer ni Farba li ñu koy jiñ moo ko def. Jusqu'à preuve du contraire, Farba am na li ñuy wooye Présomption d'innocence. Kon dama jàpp ne Farba, il est innocent pour le moment, il est blanc comme neige pour le moment, parce que amul lenn loo nga xamante ni benn condamnation boo nga xamante ni teg nañ ko ci kawam ni lii lañ koy toppee. Léegi je reviens ci li nga mën naa wax sànq. Koo nga xamante ni si yow fa nga dëkk, bëggoo kenn xiif, bëggoo kenn mar, école nga jàpp, hôpital nga jàpp ci, courant nga jàpp ci, tali, leneen ak leneen nga jàpp ci, ñi am ay ordonnance nga jàpp ci, nit ñi am ay jafe-jafe nga jàpp ci. Dama gëm ni wax dëgg Yàlla, Farba Ngom, xaw ma ban maire, député moo amul ab goxam njëriñ, waaye Farba Ngom bokku ci. Yàgg na toog assemblée di kaas loo nga xamante ni c'est dans le nord du Sénégal, ñu di ko saafara. Kon damaa gëm ni moom, wax dëgg Yàlla, bu ñuy jàpp posture vrai député wala ko nga xamante ni si ku bëgg goxam la, mën nga jàpp Farba Ngom, mën nga jàpp aussi ki nga xamante ni si moom moo génnoon àdduna, ma di ko ñaanalaat bu baax a baax, l'honorable Fanta Sall. Ku bëgg goxam a ngi noonu.
Tabax ba tabax brigade ci dëkkam. Moom Farba Ngom.
Mu ngi noonu. Bien sûr. Ñoom ñaar ñi, gis nga, bu leen Sénégal amoon ci ay député, gëm naa benn gox dootul jooy dara, parce que lépp lu ñu warloo ak seen ay gox def nañu ko. Lépp def nañ ko: tabax nañu ay brigade, defar nañ école, defar jàkka, defar dispensaire, hôpital, entre autres, wut ay mooy oto yi ne nekk ambulance, entre autres. Ku ci feebar, boo amee ordonnance, boo indi jox ko mu fajal la ko. Waa léegi gox bu amee ku mel noonu, bu nekkee ci kaso duñ ko jooy, c'est normal. Te damaa gëm ni justement ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk waa Agnam, bu ñu taxawul ci li nga xamante ni si moo nekk la libération de Farba Ngom, gaw ma ni dina gaaw a génn. Man nag damaa jàpp ni nit koo xamante ni si nee na la à chaque fois bu nelawee, chaque 2 heures de temps dañ koy pëq pëqal yee ko, sinon bu dul loolu mën na faa doxee faatu fa yàllaaw génn àdduna. Damaa gëm ni wax dëgg Yàlla, c'est inhumain ñi di ko jël di ko bàyyi ci biir kaso bi. Te man su doon ci man rek la aje wala mu aju ci ñeneen ak ñeneen, gëm naa ni nga ñu libéré nañ ko ba yàgg. Mais nag bu fekkente ni si moom da ngay tappale, da ngay jàpp ni képp ci jug da ngay tappale comme yow. Parce que fii lañ toog ñu ni côté gauche bi nee na sentiratu ko, ñu ni dafa am problème mu rein, ñu ni ñu mu ngay crise, ñu ni ñu mu ngay paralysé, ñu dikkaat ñu ni ñu dafa def grève de la faim 35 jours, si je me trompe pas, lekkut naanul. Loolu moom maa ngi soo ko dégg. Ñu dikkaat fii ñu ni ñu dem nañ Sëñ Muntaxa, xaw ma jox nañ ko ay tàndarma, entre autres. Yooyu yëpp ñun xam nañ c'est de la manipulation, ñu bàyyi mu sedd. Ñu ni fii dañ ko asperger ab liquide, ñu ñëpp bàyyi mu sedd. Ñu ne bu ñu ko génnewul day dee ci kaso bi, day lii, day lii, lu leen ñu wax ko amul maladie bu ñu ko tegalul. Mu génn fii toog jaay micro, mbooloo mi wër ko, mu ni leen loolu lépp ay stratégie la woon, maanaam dama leen doon nax. Waaye léegi nag kuy naxee day jàpp ni moom ci boppam ñi sax dañuy naxee comme moom. Léegi man damaa gëm ni warut a jël place am teg fa Farba Ngom. Bu fekkente ni si am na ay expertise médicale, nga wuti ay professeur ñoo nga xamante ni ay médecins lañ, ñoo nga xamante ni si Farba commandité wu leen, waa kër Farba commandité wu leen. Ñi leen commandité mooy le pôle judiciaire financier. Suñu justice yi ci boppam moo dem tànn ay nit yi mu wóolu, ni leen xoolal leen ma l'état de santé de Farba Ngom. Ñu dem xool ko ni ko kii wér-gu-yaramam méngoowul ak li nga xamante ni si moo nekk kaso bi ngeen ko denc. Waa ngel la yaa xëyti du ngeen ko bàyyi mu dem ñibbi ci ay mbokkam, mu dem faju ji. Buñ ko yóbbu bitim réew, dem yóbbu ko bitim réew mu faju ji. Bu dee dafa am yeneen hôpital yu gën a baax ñu ko yóbbu Sénégal, ñëpp ko dem faju ji. Mais nekk fi tantôt pavillon spécial, tantôt hôpital Ouakam, tantôt CTO, tantôt hôpital régional, tantôt Abass Ndao, ba kañ? Te gis nga bis bu ko dara dalee, Yàlla tere, la xew Cameroun bu xewee Sénégal, Cheikh Mara day taal kit ñaanu ko Yàlla. Te Cheikh, loolu dina nekk loo nga xamante gàq-gàq la buy dugg ci bilan bu président Bassirou Diomaye Faye, dugg ci bilan bu parti bi nga xamante ni si moo nekk Pastef, et ça sera aggravé à jamais dans les annales politiques de l'histoire du Sénégal. Léegi nag wax ji mooy man li ma gëm mooy que nañ ko war a libérer, même bu dee libération liberté provisoire la, ñu bàyyi ko mu jëm, parce que Farba mënu leen a rëcc. Fu mu mën di nekk ci àdduna mën nañ koo jëlee. Man nag li am damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla, Cheikh, c'est une volonté de museler, une volonté, Cheikh, de vouloir humilier quelqu'un, une volonté, Cheikh, de vouloir intimider, wala benn cabale politique boo xamante ni si c'est orchestré justement pour tey Farba Ngom. Parce que su ma déggee Ablaye Ndiaye mu ni Am na ñoo kaso ba ni ko bàyyil Macky Sall, ñu bàyyi la nga dem ñibbi, comme si que ni la libération de Farba Ngom repose justement ci li nga xamante ni moo nekk diggante Macky Sall. Te man gëm naa ne Farba loolu moom dee kaso moo ko gënal, mais libération du ko ngorom du ko jaral mu naan day bàyyi Macky Sall ngir lan, ngir ànd ak ñoom wala ngir bëgg a libre, du ko jaral. Léegi am ba des mooy que ni si jamais dara dal ko ci kaso bi, l'État du Sénégal sera tenu responsable ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Te damaa jàpp ni le président de la République, moom mi nga xam ne dafa woote réconciliation nationale, damaa gëm ni du nangu ñu di ko dugal ci ay tooxi doona ba maar d'état di dal Farba Ngom ci biir kaso bi. Li gën mooy nañ ko bàyyi mu dem ñibbi, mu faj, bu fajoo ba tane, buñ koy jàppaat ñu jàppaat ko. D'autant plus que jàpp ngeen ko 10 mois voire 9 mois yoo xam ne ba léegi di dégluwu leen. Kon damaa gëm ni bu ngeen amoon lu ngeen dégloo Farba Ngom, naga ni Cheikh déglu nañ ko bu yàgg. Li ma jàpp laay waxaat. Dama gëm ne le dossier est vide. Et Farba, il est blanc comme neige, je ne cherche pas à le défendre. Damaa jàpp ne bu doon te dëggantaan am na lu ñu teg ci table bi mën a jàppee. Kon nag ne àtt nañ ko bu yàgg. Mais mënoo jàpp nit, Cheikh, c'est loolu, c'est incompréhensible, kenn mënu koo comprendre. Jàpp nit 6 mois, 7 mois, 8 mois, ba léegi nii yow dégluwoo ko, bàyyi ko rek mu tëdd, muy feebar, di jug dem urgence, di dem ak a ñëw, yow nga toog fi nga toog comme si que ni yow ko yor meuble. Farba du bois, mais Farba du meuble boo xam ne da ngeen koy jël teg ko, du benn fauteuil boobu da ngeen ko teg, jàpp seen jàmm bu toog di ko xool, mu di leen xool. Bu feebaree ngeen jang nga yóbbu hôpital, bu tane ngeen indiwaat tëral ko. Warut a demee noonu. Il faut être humain, Cheikh, ñu dawal li nga xamante ni moo nekk yërmande. Reddition des comptes, on est d'accord, mais d'accord ci li nga xamante ni si moom moo nekk le règlement de compte. Et alors la Farba Ngom booy xool ba ca biir lii li muy nuru règlement de compte donc lay nuru, parce que koo nga xamante ni si joxe na caution, ñu ni ko doo génn. Mook Tahirou Sarr ñëpp ku ne joxe caution, ñu ne doon génn, te pourtant am nañu joxe caution, ñu bàyyi leen ñu dem génn. Quel est l'intérêt de l'État du Sénégal pour maintenir Farba Ngom en prison? C'est la question que je me pose.
Ok, léegi lan moo si war a mën a doon li nga xamante ne moom mooy taxawaayu ordre des médecins? Parce que gis nañ fi armée bi mos nañ fi génn def communiqué 2021, gis nañ magistrature bi defoon nañ ko, même Ellipse projet bi mbir jaxee xamuñu kat moo ci am dëgg wala lan la ñu war a def, def nañ communiqué. Kon de ce fait, est-ce que au-delà des certificats médicaux yi nga xamante ne joxoon nañ ko ñi nga xamante ne mooy juge bi, est-ce que ñoom tamit waruñu gën a mën a fësal ne wàccoo na ndax yoon pour maanaam dégager seen responsabilité?
Cheikh, man damaa jàpp ni ñoom ordre des médecins dégagé seen responsabilité bu yàgg. Loolu laa gëm. Parce que ñoom bañ defee seen expertise médicale ba joxe ko ba juge bi mu leer ko ni Farba mi mënatul a nekk prison, man maa ngi ni boobu la dégagé seen responsabilité. Encore son avocat, yaakaar naa maître Boubacar Cissé, actuellement il est hors du pays. Wax na ci, maître Moussa Bocar Thiam wax na ci, ñu bëree bëri wax nañ. Alioune Tine chaque jour mu alerté, le professeur Amsatou Sow Sidibé chaque jour mu alerté, Babacar Ba Forum du Justiciable chaque jour mu alerté. Fii ñëpp ñu ngi alerté li nga xam ne moo nekk état de santé de Farba Ngom. Man damaa jàpp ni ku ci nekk ci nit ñi, les acteurs politiques alerté nañu, les médecins joxe nañ seen alerte, la société civile joxe nañ seen alerte. Même Cheikh, ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef sax, du ñëpp nag, mais am na ñenn ñoo xam boo leen interpellé, li lay wax mooy que ni Farba li gën mooy nañ ko bàyyi mu dem ñu fayet ci. Ñu bëri loolu lañ lay wax. Léegi nag comme ñëpp nee na alerte nañ, ñëpp wax nan, bukki nee na lu ñëpp waxee dëgg. Tere tere mu të nag bàyyil mu gis. Li ñu wax ku at ku artuwul di nga àtte, waaye maar day taali gis nga bis bu dara dalee Farba ci biir kaso bi, Yàlla tere, kenn ñaan ko Yàlla, parce que gaax-gaax bu ñun bëgguñu Sénégal am ko, Farba ñàkk bakkanam ci biir kaso bi, Cheikh, dina nekk gàcce boo nga xamante ne République Sénégal dina ko am. Te wax dëgg Yàlla, man gàm naa ni dara joru ko. Vouloir museler une personne, vouloir liquider un adversaire politique, Cheikh, jërul nga jël ko di ko tëj ci biir kaso bi, ci ko nga xamante ni si yow nee nañu la son état de santé méngoowul ak li nga xam ne moo nekk les conditions carcérales. Wax nañ la ko, waxati la ko, waxati la ko. Je sais pas lan moo tax yóbbu ñu ko devant le juge pour juger ko. Lu tax bàyyi ko ci parquet bi rek ba procureur de moo xool ba mu neex ko noo far joxe nañ caution, noo far ba da ngay toog yow mën a koo génne. Ku la jox terrain, jox la xaalis, jox la lépp, nga
bëgg a cautionner aussi 44 milliards.
Waaw, ku la jox yow koy topp 125 milliards de francs CFA, mu génne 44 milliards wala 34 milliards de francs CFA teg ko ci côté, mais nga la doo ko bàyyi mu dem ñibbi. Après nga dem saytu, wax dëgg Yàlla, mais dara Farba daal, wax dëgg Yàlla, li mu la wax rek, Cheikh, victime ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew, parce que victime la jege mu jege ak Macky Sall.
Rapprochement bi mu am ak Macky Sall.
Victime la parce que dafa am benn base politique bu dëgër, bu solide, parce que là aussi, quoi qu'on puisse dire, Farba am na base politique bu dëgër foofu noonu ci côté bu mu dëgër. Waaye tamit victime la ci taxawaay bi nga xamante ni si moom am na ko ci biir APR. Aussi tamit du fàtte ni moom grand bi moo toogoon fii direct Agnam ni Farba Ngom bi moo nekk mujjantalu campagne am. Cheikh, loolu nag c'est vague.
Ça veut tout dire.
Ça veut tout dire. Bii mooy mujjantalu campagne am, on sait jamais. J'accuse personne nag. Waaye Cheikh, c'est pas sûr. Gis nga, wax dafa doy wax donte ne lu defaru wax ko defar, waaye lu yàq wax ko yàq. Mais toog naan bii mooy mujjantalu campagne am. Alors si jamais, Cheikh, Farba Ngom bu ko dara dara ci kaso ba mu ñàkk fa bakkanam fa Yàlla, lu ñuy wax moom moo waxoon bii mujjantalu campagne, loolu rek lañ mën a
Te dañuy dem à l'au-delà, hein. Te on va aller à l'au-delà de ses propos.
Mais bien sûr, dañ ciy dem. Dina am ñoom dinañ ni waaw, lan moo tax moom mu ni Farba Ngom bi mu mujjantalu campagne am? Est-ce que moom dafa xamoon ni lii ak lii ak lii ak lii? On sait jamais. Wax la joo xamante ni soxla sosalu ma ko moom moo ko wax.
Moom moo ko wax.
Je ne fais que justement abattre li nga xamante ni si moom moo nekk ses propos. Léegi si jamais en 2027 Farba fekkul campagne bi, qu'est-ce qui va se passer? Est-ce qu'on va ouvrir une enquête ci loolu noonu di xew? J'en sais rien. Mais en tout cas, wax bal la bu xëccee ba génn génn.
Wax ji la ci am dégg-dégg yi ñun ñee ko moom.
Waaw, wax rek la ci am, waaye dégg-dégg bi, Cheikh, sori na lool. Te xam naa ne dégg-dégg bi ba ci am, yow am nga ko ci, keneen ak keneen am na ko ci. Bu ne woon sax Farba 2024 doo campagne wala 2027 doo campagne sax, mën nañ waa 2025 la wax. Mais bii mooy sa mujjantalu campagne, même pas 3 mois ñu jàpp Farba ni ko coppe dugal ci biir kaso bi. Ba léegi nii ñu naan la Farba mu ngay lapp-lappi, tane na ak tanewul, feebar na ak feebarul. On sait jamais. Yal na bu ci dara xew nag.
Amiin.
En tout cas, yal na bu ci dara xew te yéene wuñ nguur gi ñu am déception bu mel nii, wala boog ñu am gàcce gu mel nii li dal Cameroun. Dañu dal parce que le Sénégal a été toujours un pays de la teranga, a été toujours li nga xamante ni si moo nekk benn vitrine démocratique boo nga xamante ni si ñëpp ko toog doon ko seetu, ñëpp ko bëgg aussi. Et je pense que teranga boobu noonu ak réconciliation nationale bi nga xamante ni si le président woote na ko, gëm naa ne ku ci nekk ñun war nga ci adhéré, tënku ci, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mbokk internet yi ñu bàyyi xel à travers Quart d'heure de vérité, dañuy ñëw ci beneen ponk, même sur le dossier de Farba Ngom. Gis nañ Babacar.